Barthélémy Ngom.
Dal leen jàmm. Ñaari sujet ñoo gën a fës ci yéenekaay ci tey ji ci ajjuma ji. Commission bi nguur gi xibaar ngir situer responsabilité yi ci lu ñeel manifester yi fi amoon ak génnuk àdduna ki di doyen des juges. Ci lu ñeel commission bi nag, yéenekaay bi di L'Observateur poisson d'avril la ko jàppee, maanaam ay naxe mbaay, ndax yéenekaay bi dafa jàpp ne bu moyee ki ko wax di maître Sidiki Kaba, ñi ko gëm bari wuñu. Laaj bu njëkk bi yéenekaay bi samp moo di ne ana ban vérité la nguur gi bëgg a xam ba tax muy taxawal ab commission? Ndax résultat yi cay tukkee danañu leen mën a wutaleek yoon mu dib justice? Loolu lépp nag tax ba Assane Dioma Ndiaye ci biir yéenekaay bi di L'Observateur ne xelam dafa tey ci mbir mi, moom mi yëngu ci àq ak yelleefu doomu aadama yi, yokk ci ne mbetteel la am, ndax ne commission moom ci réew yi ñu ko mës a tudd yépp day fekk réew yooya nekk ci crise bu jéggi dayoo, justice ba bañatee dox, ñuy ut réconciliation. Loolaa tax sax ñu leen di tuddee commission réconciliation wala boog sax commission vérité, comme la amoon ca Afrique du Sud bi réew ma jógee ca apartheid. Loolu nag Assane Dioma Ndiaye jàpp ne ute nag li xew Sénégal. Kii di maître Amadou Diallo moom di président Amnesty Sénégal ne ànd na ci li Assane Dioma Ndiaye wax, ndax dafa jàpp ne commission bi boo moytuwul dana weddi li yoon, maanaam justice, nekk di liggéey. Ak lu ci mën a am, Soleil moom dafa jàpp ne commission boobule, ni ko maître Sidiki Kaba waxee, njaaxaanaay lay tëddee, du far fenn, te kujee gi ak waa société civile dañ ci mën a bokk. Le Soleil fàttali ne ci mémorandum bi nga xamante ni def nañu ko gannaaw manifester yi, lañ ca wax moo di ne 12 nit ñoo ñàkk seen bakkan ci manifester yi, lu ëpp 300 civil ak 100 alkaati jëlee ci ay gaañu-gaañu, 145 édifice public ak 139 édifice privé ñu daal di leen caxat-caxatee yàq. Sidiki Kaba mi ministre bi ñu dénk armée bi ne mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr danañu ko wéyal ci yoon. Ci noonu la fàttali ne Sénégal réewu yoon la, amul kenn ku ko mën a jàngal dara lu ñeel ak ak yeleefu doomu aadama. Ñu àddu jëm ci yéenekaay bi di Le Témoin ba tey ci lu jëm ci commission bi nguur gi xibaar. Commission libre et indépendante lay doon, di kàdduy maître Sidiki Kaba ci xëtu njëkku yéenekaay bi. Commission bi li ko tax a jóg mooy càmbar ba xam li waral manifester yi, la ca tukkee ne yàqu-yàqu, ñi ci ñàkk seen bakkan ak li mupp ñi ci jëlee ay gaañu-gaañu. Waaye nag ba tey ci biir yéenekaay bi di Le Témoin, ministre bi nee na am na lu làqu, mu di ay forces occultes yu nekkoon ci gannaaw manifestant yi. Ci loolu la laas ne maître Sidiki Kaba sol na robu avocat am, daal di défendre nguur gi ci li xewoon fii ci ndorteelu weeru mars, joxe version nguur gi mu jàpp ne mooy dëgg, rafetlu liggéeyu alkaati yi, ba pare tontu ñii di wax naan Macky Sall est illégitime. Nee na ëpp nay wax ci réewum démocratie, ñi koy wax xam nañu ni ñu fale Macky Sall élection bu jaar yoon la woon. Loolu ministre bi wax, yéenekaay bi di Le Quotidien tuddee ko plaidoirie nguur gi. Geneen ak yéenekaay ba tey ci mbir mi di Les Échos, moom la mu jàpp moo di état bi mu ngi wër ñi sooke manifestation yi fi amoon, ba pare dal ci kaw Amnesty, ndax ne rapport bi mu def ci manifestation yi laluwul ci dëgg, yàkkamti la ñu ko defee ba tax la ca waroon yépp nay xibaar amut. Le Sénégal n'est pas un enfer des droits de l'homme, la Sidiki Kaba daanelee ay kàddoom. Ñu daaneel foofu jëm ci leneen, mu dib génn àdduna doyen des juges. Tiis la boo xamante ni mboolem yéenekaay yi xëyee nañu ko niki tey ji. Samba Sall rejoint le juge suprême, dem na ci attekat bi gën a mag, la laas wax. Le Quotidien feelu ko ne le doyen quitte Témis tribunal, yoon ñàkk nañu. Source aané ku gëm Yàlla ak diiney l'islam, même bi mu tëddee ci lalu l'hôpital, ngëm gi ñu ko xamee woon la fa nekkee woon. Saa yu julee waan fajar ba noppi, daf ci doon teg ay ñaan jëmee ko ci ay wayjuram ak ay xaritam. Àllarba gi weesu la feebar bi yokku ci moom. Ci noonu moom magistrat bi dugg coma, ñu yóbbu ko Sowétas, ba noonu muy mujj ñàkk bakkanam. L'Observateur ne Samba Sall, un agent secret jusqu'à la mort. Bariwul ñi xam ci moom lu bari, donte sax dossier yu mag yi ci wàllum yoon ci ay loxoom la ñu jaar. Samba Sall, discipline ak rigueur la doon doxee ci liggéey bi. Loolu di seedey Samba Kane, vice-président TGI bu Dakar. Ousmane Chimère, njiital cour d'appel bu Dakar, feelu ko ne magistrat bu baax la woon, yaatu, bëgg nit. Macky Sall moom ne justice ñàkk na professionnel bu mag ko honoré magistrature bu Sénégal. Moom Samba Sall, ci dossier yi mu mos a yore, source aané bu moyen mbirum Ousmane Sonko ak Adji Sarr bokk na ci bu Thione Seck, bu Aïda Diong, bu Khalifa Sall, bu Guy Marius Sagna ak yeneen ak yeneen. Guy Marius Sagna moomee seede na ci ki fi jógee ci biir yéenekaay bi di Réew mi Quotidien. Moom Guy Marius Sagna nee na ci atum 2009 lañ njëkk a dajeek Samba Sall ci bu mu ko yebal kaso Rebeuss. Daf ko ne woon: "Xam naa sa tante bu baax", yokkal ko ci ne mama sax laa koy woowee. Guy nee na Samba Sall jarbaat la ko doon woowee. Loolaa tax ci seede bi mu def, moom Guy Marius Sagna ne décès magistrat bi metti na ko lool ba ci kanamu Yàlla. L'Observateur yokk ci ne tey la ñu koy jébbal suñu borom ca Sokone, ci wetu maamam bu jigéen. Ñu jeexal ak yéenekaay bi di Libération bi nga xamante ni ca Bakel la yeewoo tey. Dossier bu mag la def ci société ya fay exploiter ressources minières ya. Ay milliards yi milliards la ñuy am, waaye nag loolee askanuk Bakel gisuñu ko fenn. Ndoo la ngi leen di bëgg a rey. Forum civil moo fa demoon, waaye dégg na njàmbat bu nekk. Loolaa tax askan wane bu ci autorité yi jógul, lambaay dana ñaaw, du baax ci ñoom. Yendoog jàmm.
Comptoir commercial.